يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيضان.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax ci koor gi. Ñu delsi ak yéen ci jotaay yi ñuy ànd ak yéen di ci jàllale naafila yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi di Xurratul Ayni. Ñu ngi ci guddig juróomeel bi ci koor gi. Kon naafila tey gi ñeenti rakaa lay nekk incha allah. Rakaa mu nekk nga jàng Fatiha benn yoon, alam nashrah ba saaru jeex ñetti yoon, suratul Ixlaas xul huwallahu ahad moom it ñetti yoon. Ñeenti rakaa kon mooy naafila tey gi ci guddig juróomeel bi. Ginnaaw bi nga jàngee Fatiha ba pare, rakaa bu nekk alam nashrah ñetti yoon, suratul Ixlaas ñetti yoon. Yàlla na sunu Borom nangul sunu koor, nangul nu mboolem sunu jaamu Yàlla, barkat Cheikh al Xadim.
فضلا عظيما قد يديم الفيضان.